Gi amee sax calendrier bi nga xam ne nii moom moo tënk activités yi nga xam ne nii dañ koy def ci kër gi ak kër yi nga xam ne nii dañoo jokk ci kër gi. PMA yi ñu samp ci biir dëkk bi, ci biir circonscription bi nag, nu mu tëddee, fan la ñu nekk ak seen emplacement, ak PMA bu nekk lan moo ci nekk ci praticien?
Jëf, ni ko docteur waxee, ren la ñuy door a def ci ziar général mesures yi toll ni en matière de poste médical wala poste médicaux fixe wala avancé. Wax na ko léegi, Yàlla def na tabax nañu benn infirmerie ci zawiya bi ba bu fonctionnel rek dina désengorger lu bëri, parce que boo xoolee yëf yi fu muy xewee la ñu xalaat ne ni nit ñuy ñëwee bëri bi gën a bëri nit, foofu la ñu gën a prévoir, mooy zone des mausolées. Ñu commencé zawiya bi ba sa jumaa ji. Yàlla def na ren sax jumaa ji ak travaux yi dañ koy quadriller ba kenn du fa agsi. Xalifa joxe na ndigal nañ ko sécuriser. Buñ ko bàyyee noonu nii dañ fay dugg di photo woo te chantier la, mën na fa gaañu. Donc lu jege jumaa ji kenn du fa jege. Donc suñu champ d'action day commencé si salle réception bi jëm zawiya Seydi Hadji Malick, te zawiya ba fa la poste infirmerie bi ne. Li des nag, bu ñu fa nar a def ay tente, ay poste ak ni mu xatee day gën a diis. Mais dañu am équipe mobile, mooy dañu am médecin, infirmier, infirmière ak sage-femme. Am nay numéro yu ñuy joxe après, ku ci yëg dara fenn, ñooñu ngay woo, ñooñu ñooy déplacé wu ñëw. Du benn équipe, man da toll wax ñetti équipe. Am na bu ne fii, am na bu nekk en face mausolée Sëñ Cheikh, parce que foofu tamit dañu xalaat ne si axe bi gën a bëri nit lay doon. Bëggoon nañ benn poste aussi si terrain basket bi gannaaw kër Sëñ Mansour Dabakh, parce que foofu site d'hébergement la, te foofu la concentration bi di commencé nag, diggante marché ba wuti ci salle réception bi, doo dem jëlee Seydi Hadji Malick. Loolu la ñu mën a teg comme dispositif, te benn bés la, benn bëccëg la. Ñaare ku ci yëg dara sax balaa ngaa ñëw mën nga toog, comme da nga nar a dem rek ziar balaa tàkkusaan yëf yi jeex nga ñibbi ci. Donc ñenn duñ dem, mais ñi nga xamante ne dafa am lu leen dab fii ñu mën leen taxawu. Te lu ñu gën a ragal sax du ne soins yi, mais après si retour bi. Te loolu xam naa docteur Koumbata dina ci mën a wax. Moom mi yor urgence, urgentiste la, te moom mi géré urgence yi. Lu ñu xalaat rek mooy ci yoon yi, parce que lu ci mën a am it hôpital la ñuy dem, parce que urgence lay doon. Mais bu sama bopp day metti, damaa fàtte sama suukaru jab wala sama comprimé, damaa fàtte, loolu neex na régler, loolu jarul rang. Mais lii gën a métti mooy loolu dispositif boobu daal dañuy xalaat que li ñu war a renforcer à l'hôpital, ñun am na ñuy ñëw te ñoom seen métier mooy liggéey hôpital. Ñooñu bu ñu ñëwee hôpital la ñuy dem, ñu fa yendoo ba guddi na dañuy ñibbi, parce que altine bi du férié. Bu doon gàmmu, lan demee gàmmu nay nekk férié, donc équipe da doon toog jàppale leen ba sur lendemain gàmmu ñu door a ñibbi. Mais bii dañ ne dimanche bi comme dañuy ñibbi, ñenn dañuy liggéey lundi. Donc ñun defe naa suñu dispositif fa la war a mën a yem.